Ak reer, chaque jour ñu wax ne nit di nga gis koo xam ne añam day fexe ba añ bi doon lu duun, lu baax, parce que doo reer ci ngay tibb peut-être reer, wala doo sax reer, wala nga gis xale yi dem génn pour lijjanti ji reer, benn pain fële wala benn dibi fële wala ay brochette. Donc waxtaan bi nga xam ne daan na am dans le cocon familial, ba nga mën a orienter sa njaboot ci nañu defee nii, nañu moytu lii, loolu moo amatul. Moo waral nag léegi ci mbedd bi ngay jàngee. Mbedd bi nag lan moo fa am? Violence moom moo fay am, wala ci biir école yi sax léegi da ngay gis violence yi ci biir école yi. C'est tout simplement parce que éducation bi nga xam ne moom mooy socle bi, mooy base bi, moom moo wàññeeku bu baax a baax a baax. Et ça se voit nettement ci sa doxalin ci mbedd mi également ak ci secteur boo mën a dugg, mooy tax ba violence boobu gën a bari.
Mohamed.
Mi ngi noonu, Yacine, ni ko Birame waxee, Tribune ci xëtam bu njëkk loolee la waxtaanee wàllu violence yi jaaxal na ñëpp. En tout cas jamono ji violence fépp, violence partout, ni nga ko waxee ak Birame ni mu ko tontoo itam, brutalité yi ñu nemmeeku ci arène bi lu doy waar, ay nervi yu nerveux. Man nag loolu ñoo ma jaaxal, nga doon nervi ba pare nerveux moom xam nga foo jëmee ak nit ñi. Kii Mamadou Fofana, loolu doy waar. Stade yi nga xamante ni nii ay infrastructures yu ñu dugal ay milliards ñu di ko yàq, université, lycée yi ma nga tàng jër, violence bi mi ngi fépp ci arène bi, ci nawetaan yi, ci espace politique bi. Sénégal fan la jëm ak xeetu violence yi mu doon li nga xam ne faw itam Yacine Seck ñu def ci ak taxaw seetlu. Ñu des ak Tribune yéenekaay ba léegi ak ki nga xam ne moo di rek Déthié Fall ca Assemblée nationale. Ni ki démb ratewul benn yoon jëriñ ju dénk wàllu biir réew mi, wax na ko lu mu ko bëgg a yëpp wax yëpp. Wax na ko sa ñàkk xarañte ni ñu ko waxee sànq, ak itam manque de maturité politique, ndax politique gi da cee da tàbbi yees. Moo tax daal réew mi jamono ji mi ngi ci guuta wala sous tension, te it faw rek ñu daal di ci andi ak joyante. Alors Yacine, yaa ngi ko doon wax, Vox Populi ci xëtam mu njëkk dikkaat na ci spéculation ñu nemmeeku ci wàllu immobilier. Moom foofu nag gis nga caution weeg loyer, Assome Diatta moom assommé na bailleur yeeg ñi nga xam ne ñoo di courtier. Wax na leen ne lu leer, règle bi dañ koy fixé léegi à 2 mois comme nanu ko xamee woon. Ni ko Birame waxee souvent nag loyer dafiy ne, waaye nag dañuy fàttali rek. Waaye 2 mois yaa ngi nii, mbir mi nekkatul 3 mois, 4 mois, 5 mois. Kon bailleurs yi nañ ci bàyyi xel, ndax lu ci am solo la. Jafe-jafe gi ci wàllu loyer gi doon na lu nga xam ne faw rek ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Dañuy ñëw ak Walf Quotidien, Yacine, Assemblée nationale ci la dikk ak charge virale contre Diome. Diome moom démb doyal na sëkk ci Assemblée nationale, ndax dafa mel ni député yi dañ koo yàkkamti woon. Yacine, ministre de l'Intérieur bi daal foofu métti woon na lool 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 ci moom. En tout cas interpellation yi bari woon na entre violence bi ak insécurité. Élection yu ñu jëm, liñ ci bëgg mooy ak leeraange gu mat sëkk, élection yu jaar yoon. Waaye itam cour d'appel yi nga xam ne rejeté na yenn liste candidat opposition bi, moom it wax maanaam interpellé nañ ko ci moom Diome mi. Moom nag moom daa mën a déglu noonu, gars yi dañuy wax, waaye xam naa li mu nekkoon procureur la. Diome moom da ngay wax li nga koy daa mel ni li nga koy wax moom du ko sax.
Day dékku mbaa.
Waaw, procureur ñoo mel noonu, parce que lu ne la ñuy dégg. Mi ngi noonu, lu nekk la ñuy dégg. Mi ngi noonu ci la dikk. Kon Walf Quotidien dañuy ñëw ak yéenekaay bi di yéenekaay bi ban la ñuy tànn waay, Source A. Ñu ñëw ci Source A, ñëw na ci révision exceptionnelle jëm ci liste électorale yi, lu toll ci 650,000 ci ay carte confectionné nanu ko. Donc loolu itam mën naa dal xel. Dakar nag daanaka nemmeeku nañu ci lu toll ci 300,000, Yacine, ci ay inscrits yu yees. Bu mel ni kon élection yu jëm xel mën na cee dal ci lu jëm ci li nga xam ne moo di rek carte yooyee. Alors l'État menace les bailleurs, en tout cas caution locative yi faw ñu bàyyi ci xel ñi nga xam ne ay góorgóorlu lañu. Saa su ne bu nu fayee ko, lu ñu njëkk a xalaat mooy la nu fay appartement. Ñoom it sonn gu nu sonn ci bu ñuy déménager, xëy na joxe 3 weer ba 4. Moom Fofana moo tax état dégg leen ba mbir mi léegi ñu tënk ko ci 2 weer. Mbir mi nag mooy problème bi mooy suivi boobu ngeen doon wax, ndax xam daan ci yeggam déet. Le Quotidien dikkaat na ci njiitalug UA, présidence bu UA, njiitu réew moom président Macky Sall moo ko fas yéene jiite. Alors mi ngi waajal ay valisam, Mamadou Fofana.
Waaw.
Ndax xel mën naa dal ci président Macky Sall ak leadership bi tax gars yi tànn ko mu war a jiite Union africaine? En tout cas ma ngay waajal. En tout cas nee nañ daal yéen kaa bi nee na dossier yu tàng jër ñu ngi koy xaar.
Oui, parce que sécurité bi nga xam ne moo insécurité plutôt bu am au Sahel.
Waaw.
Ak li gis nga li ñuy dund Burkina, ainsi de suite. Donc ay dossier la yoo xam ne moom.
C'est vrai que mi ngi incarné benn leadership bi dans la sous-région. Maintenant, on verra si véritablement il sera à la hauteur ou pas.
Le Quotidien.
Mais en tout cas, ñu ngi ko ciy xaar.
Le Quotidien, Hadj Mansour, démb ñu ngi ko doon wax ci journal commenté bi, local yeeg législative yeeg HCCT yeeg yu mel noonu, 22 milliards pour les élections de 2022. Kon élection xaalis bëri moom, li muy lekk bëri na de.
Est-ce que du ko ëpp sax?
22 milliards nga ne du ko.
Est-ce que du ko ëpp sax?
Si élection cher na de.
Mais Mohamed, xoolal coalition yi ak coalition bu nekk am ku lay représenté fenn. Kenn ku ne bëgg am ay bulletins yu doy. Fongi li muy day am ay bulletins wu boppam. Ko song ak bulletin woom yu doy. C'est ça quoi.
Birame, élection daal kon nii lay lekk ñàkk lekkee xaalis. Jot na kon parti, est-ce que duñu xalaat jëm ci parti?
C'est normal parce que boo xoolee, yamul ci benn élection, les 22 milliards la nee nañu ci législative yi la, élection conseil municipaux ak départementaux.
Loolu ban quotidien moo ko bind sax?
Loolu Le Quotidien.
Le journal Le Quotidien. Mais tamit li nga xam ne moom mooy au conseil des collectivités territoriales.
Ñoom ku leen wax législative day am 2022.
Laaj bu sax, laaj bu am solo xaalis. Ba élection locale yi sax ñu ngi laam-laame.
Législative yi. Code électoral bi rek a dàqal boppam.
Waaw.
Diggante élection ak élection, 6 mois lay doon force.
Xaalis nag yàgg nga ko wax, waaye gars yi dégguñu la de.
Ah waaw, mais si on se limite à ça, gisuma lu tax ba ñu bañ a amal élection.
Oui, parce que en 2017.
Législative ci benn
Bu ñu demee élection 23
janvier, le 23 janvier. Mais tu as tout le temps pour faire les législatives.
Contestation, non, loolu CEDEAO moo ko wax. Moo ko saxal. Diggante élection élection, 6 mois la war a doon.
6 mois la war a doon.
Mën nga Mën nga def ñaari élection.
Mais ci benn at mën nga ci def. En 2012.
Te CEDEAO lu mu gën a fësal, c'est surtout.
Non, bu ñu defee 23 janvier. Élection yi mën na nekk ma août wala septembre.
Wala mais en fait CEDEAO lu mu gën a Fi mu teg loxoom, c'est surtout mënoo soppi lu jëm ci wàllu fichier électoral wala code électoral wala lu jëm ci wàllu lu jëm ci élection.
Mën na nekk.